Rakk kii ju bees ji mooy rakk Fatou Ndiaye ji, mooy maa asta. Mais maa ngi ñëw ci moom nag, moom xale la nag, xale. Xam nga xale moom produit bu ñu defar la, mais àggagul, mën nañ ko wëññi, defar ko, wax ko ci yoon bu baax, wax ko fi muy jaar. Produit bu bees la, maanaam màggagul, matagul noonu. Léegi dañuy ñëw ci li waral live bi, après dinañ ñëw ci maa asta, ndax sa produit bu ñu defar la. Damay wax ci moom tuuti rek, xale la quoi. Xam nga xale moom kenn du ci yàgg, kenn du ci yàgg. Waaw. Léegi, ah, waaye yow ku ma jox étoile yi yow, jërëjëf. Ku ma yónnee ventilateur yi, jërëjëf waay, yaa baax. Aka ngeen ay doomu xaraam nag, mais noonu ngeen baaxee nag. Man ngeen a topp kaa wax dëgg Yàlla, mais ay nit ñu amu leen problème de. Jërë borom sikkin bii moom, jëkkëru Mia ji. Say photo maa ngi koy préparé rek di teg. Gis nga bu ma la déggee nga wax ci Mia loo ci warta wax, bu soobee Yàlla ni nga xam ne lépp dëgg la. Moo tax ma lay photo nii di la téye. Dangaa nekk sama galerie bi ni nga fi yàgg, ndax daa am bis bu may xaar te ñëwagul. Ñépp lay préparé. Àdduna yàggul. Déegi Yàllaa ko moom te dañu gaaw a dee. Moo tax ma leen di préparé nii. Xaaral rek ma dégg nga wax ci ñaari baat ci Mia nga xool. Ah, du ma leen préparé. Ni ma yàggee sama galerie bi. Sa tët tët. Léegi gars yi, xoolal, dafa am lu ma bëgg ñu waxtaan. Tey live fu Mouhamed, yéen ñëpp seetaan ngeen ko. Yàlla dafa dugg, ma ne ko jëlal Rox, Rox yéeg. Léegi yow Rox ba mu yéegee, ñaari parole rek la wax Yàlla, mu ne ko sa jabar ji ngay dóol, non violation à la femme. Dee leen ko bindaale ci suufu commentaire yi, ndax Yàlla moom la gën a bañ. Non violation à la femme moom fu mu ko gis dana la bloqué. Xam naa tey ñi mu bloqué bëri na. Ne ko sa jabar ji nga xam ne nii moom nga takkoon, nga dóor ko ba mu amee dépression, li tax doo ci wax? Ndax loolu dimbali dimbali jigéen ñi la rek. Yàlla si mer, voici you want Mohamed amation, non, je coupe pas, je coupe pas. La la oui, ma bàyyi ma may leen ci coupe coupe bi leen ko doon coupé, après ma doog a ñëw. Je Mohamed, ma ne ko Yàlla tàkk na. Xaaral ma may leen quelques extraits yu ma dencoon, ngeen déglu. Coupé gi, coupé gi fu ma ko dencoon waaye déglu leen, déglu leen.
Micro, déglu ma, après ma bàyyi la nga wax, dama lay bàyyi nga wax, mais déglu ma. Adamo, Yella dafa am lu am. Man li nga xam ne nii Rox yéeg na fi di wax. Rox dafa yéeg. Mais Jigéen la, te man ci man wax dëgg Yàlla.
Déglu leen rek.
Ma ne sama micro duñ ko tëj.
Mais déglu, da nga koy tëj, tëj ko. Dafa am loo xam ne dafa tooñ. Parce que lii yéeg ak Yella, yéeg ak Yella di ko tooñ. Parce que lii tamit Rox sama xarit la, sama nit la, mais nag du waxtaan bi, du tooñ, du wax waxu Yella. C'est-à-dire Yella ay yëfam. Non, dama
Mohamed, waxal ak sa gars yi, nañ bàyyi di ma coupé.
Mais Yella, Yella, da ngay couper sa micro ba ma wax ba pare tamit. Oh, tamit Yella, man bàyyi ma ma wax li ma bëgg wax ba pare. Man sama live, yow sa live, yow yaa xam ni ngay waxee. Man boo ma micro, boo ma tëjee damay noppi.
Déglu leen rek.
Yow laa bëgg a waxal, pourquoi ngay couper sama micro?
Mais dama koy couper parce que damay wax.
C'est quoi ça?
Damay wax.
Non, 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 non.
Coupez ma micro, coupez le micro. Eh, s'il vous plaît.
Laissez parler. Su la neexulee nga wàccee ma.
Dafa am ñaari mbir yu am. Ñaari mbir yu am mooy Rox dafa yéeg. Rox bi mu yéegee yaa ngi wax tudd.
Lii du ma ko nangu.
Yella mi ngi tudd.
Lii du ma ko nangu.
Mais yow Yella, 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 yow Yella, léegi ma laaj
Je te le dis tout de suite, man lii caaxaane wu ma ko.
Taxawal, tëj leen ma micro, tëj leen micro. Yella, daa am loo bëgg wax.
Non, man lii caaxaane wu ma ko, Mohamed.
Non, da ngaa bañ, da ngaa bañ ma wax. Non, tëj leen ma micro.
Non, man dinaa.
C'est toi qui es responsable.
Léegi ma laaj la benn affaire.
Tu étais quelqu'un de responsable. Je pensais.
Yow Yella, da ngay déglu. Yaa ngi yuux, yaa ngi wax ci yuux amul solo.
Non, dinaa dee.
Looy di tëj sama micro?
Parce que damay wax.
Non, man gars yi, vidéo bi lii faaw ma posté leen ko. Barki Serigne Babacar Sy, tànk ba tey maa ngi reetaan. Te xoolal, wuy ma, daa mer de. Ci la ko Rox wax. Rox wax ko dara de, da koo wax lim nekkee woon ak ex jabaram rek mu mer. Daane loolu du privé, lan moo tax Rox di ko wax? Mais pourtant Yella mii mi ngi wax si vie privée ay nit. Wally Seck defu ko dara, indi wu ci preuve ci moom, te mi ngi koy tooñ, mi ngi tooñ King Saliou. Te Wally Seck dafa am njaboot, Wally dafa am ñu ko bëgg, am ñoo xamante si nii Wally da leen a neex, mu bëri ay fans lool, am ay yaay, am ay bàjjan, am ay sœur, am ay nit ñu leen bëgg. Wally di artiste di dem fu ne ci àdduna bi, mu di ko waxal lu ñaaw, di ko taf, di ko affiché. Xoolal ni mu méttee rek. Tey moom lañ ko def ci live, dindi ko li mu doon wax.
Wax ko lu bon li ngay def rek mu mer. Daal di mer nii, moo waral mer bi, di yuuxu, di agrédir. Pourtant loolu lay def ay nit. Si, si. Loolu moom la nekk di def Wally Seck, di ko def King Saliou, te defuñu ko dara. Wally nit ku baax la, bokk fu baax, nga topp ko di ko taf, di wax ci moom lu ñaaw. Lii mooy leçon bi. Nit da ngay nite. Yow amoo problème Wally, amoo problème ak King Saliou. Adamo nga amal problème ndax day affiché Fatou Ndiaye di ko saaga. Loolu moo la metti parce que Sénégalais yi nan waxante dëgg, day taf xbet. Ana lu muy xeexal xbet? Sidi Diop signé na barki démb boo Ndiaye 22 xbet, gis na ko. Man mii damay signé ndax Matar damay dugal. Gisu leen mu affiché ko wax ko de, te Yàlla bu mu ko affiché sax di ci wax. Wax ji mën naa tax nag mu affiché ko pour wut buzz. Dama leen di jox ay exemple rek. Pape Diouf ambassadeur la xbet. Boy Niang ambassadeur la xbet. Est-ce que taf na ñooñu? Déedéet. Wally Seck la choisir parce que Adamo la amal problème ndax day affiché Fatou Ndiaye. Problème bi Fatou Ndiaye la de. Rox defu ko dara. Rox dafa attaqué fëgga la ak acaki rek mu dem taf ko, taf ay doomam. Billaahi defu leen dara. Buzz lay wër nekk ci ginnaaw acaki nag moom la ni jël. Xam nga acaki yu ñag yi la mujj koo def dëxinu Saalum. Duñu bàyyi mu sedd. Bu la neexee bul bàyyi, yow mënoo ci ñun dara. Wally mënoo koo sosal, mënoo koo wax loo xamante si ni gars yi ne dama bëgg ngeen di bind non violation à la femme wala aux femmes. Loolu lay gën a bañ nag, boobu bëgg ko quoi, parce que dafa dóor jabar ji ba mu amee dépression, moom la ko Rox doon wax. Loolu la gën a bañ ci àdduna. Non violation à la femme moom ñu boleke tey ak a bëri, loolu lay gën a bañ. Du dëgg. Léegi dama bëgg ngeen déglu ma très bien gars yi, non violation rek à la femme, ndax femme yi kenn du leen violé, dóor jigéen baaxul. Lim gën a bañ ci àddunaam loolu la. Dafa jàpp jabar ji dóor ko ba bopp bi dem. Léegi nag moo ko waral mu am dépression. Waaw, beneen bi ci tegu mooy Yella, benn affaire dinaa la ko wax. Yow mënoo tax ñu bàyyi Fatou Ndiaye. Fatou bu mu defee lu mu warta wax, lu mu warta def, ah, dañu koy kaa. Beneen bi ci tegu, yow wax nga sa biir yi, wax nga ne King Saliou daf ma jox 2 millions, 1 million, ma waroon ko may Sénégalais yi, mayuma leen ko. Ah, di ci insister, di ci insister. Léegi ma laaj leen Sénégalais yi, comme que moom nee na dafa contre King Saliou, li King Saliou deful baaxul, xaalis bu araam la yor, xaalis bi dafa bon, woo Sénégal yi ne leen nan leen xeex King Saliou. Léegi Sénégalais yooyu lan lañ doy xaalisu King Saliou? Xaalis bu baaxul luñ koy doyee? Lan lañ koy doyee? Loolu koy jëru insister. Luñ koy doyee ñoom? Xaalis bi baaxul, dafa araam, nan ko xeex. Loo ciy sonne? Lu koy nit di doyee? Loo ciy sonne? Non violation à la femme, bu leen ko fàtte. Wuy ma, capturer leen ma vidéo bi, live bi. Dama bëgg ngeen bindal ma non violation à la femme, ngeen capturer commentaire yi, seen tur di feeñ na fang, ma posté leen, àdduna bi yëngu, mu def viral. Su ko defee nga gagné ci ay abonné tamit, ndax man nag dëkk neexul. Sénégal maa ko moom de, ku ma bëgg a taal nga tàkk. Barke Serigne Babacar Sy, réew mi ku ma bëgg a taal àdduna dégg la ma ko koy, maa leen ko wax. Non violation à la femme, yéen ñëpp, ndax moom la Yella nekk di def. Capturé leen ma ko sama xarit yi, ngeen yónnee ma ko WhatsApp tig. Jëlal ma ñiy bind non violation à la femme yépp, nga yónnee ma ko. Bu ko defee ma posté leen ñoom it ñu war àdduna, parce que tamit noonu la àdduna moom, dañuy jàppalante rek. Waaw, léegi nag, waaw, non violation rek à la femme. Ok, léegi nag gars yi, dama bëgg leen wax ne leen Yella mi bës lay wër. Léegi fan la bëgg a wëree bës? Ku ci mel ne Wally Ballago Seck, monument Wally, nga xam ne tooñul nit, waxul nit lu ñaaw, du xas nit, du tooñ nit, du dugg ci ay détails. Wally ak King Saliou sax, barke Serigne Babacar Sy, bu weesoo ko kaw seen bi jeex na, bokkuñu sax ay dimension. Wally ngi feneen, ki nga ngi ci leneen, nga jël ko di ko affiché, di ko xas, di ko saaga, di ko wax lu ñaaw, parce que yaa ko tey di ko def, ndax Wally tooñu la, deful kenn. Mais Wally Seck de mënoo ci moom dara. Ñépp a nga Paris, Paris ngay neex. Man suba laay dem, incha Allahu rabbi. Man Boss des Negri, l'homme qui n'a rien jamais perdu de sa valeur, l'enfant bien préparé, sponsorisé par sa famille. Demain incha Allahu rabbi dinaa ànd ak madame wàcc biir Paris, wàccee Adidas nag, noppalu, dallu, naan ay supp, madame maase ma, ma wër Paris bi ba mu neex ma, ma takk jóg. Te yow du ma la teg bët, ndax bu ma la gisee dama lay lekk. Waaw, waaw, tuuti naa de, mais ak maa bari doole, doole technique, am ay connaissance, mën a lijjanti, maîtriser Europe. Man bokkuma ak yéen de. Man de boo ma waxoon bu ñëw Lille, ma wàcc Lille. Foofu laa wuteeg ñoom nag.
Man li ma gën a bañ ci àdduna, diw bu mu ñëw fii. Billaahi, man boo ma waxoon biir Lille bu fa teg sa tànk, bu subaa ngeen gis ma Lille. Te man maa ne ko concert Wally Seck Paris rek, Champs-Élysées, bu fa teg sa tànk. Waxuma la Lille. Waaw, wax ma ne ma bul ñëw Lille. Defal vidéo nga ne ma suba ñëwal Lille. Barke Serigne Babacar Sy, defal vidéo nga ne ma ñëwal Lille, suba nga gis ma Lille. Suba su ma wàccee rek Lille laay jubali directement. Vidéo Lille gi yépp nag doog a ñibbi. Waaw, man Adama nag laa wax man. Waaw, bàyyi leen bu leen caméra yi tiimee ngeen di duul ak di sosal nit ak di wax lu ñaaw. Yàlla pourtant sénégalais yépp danoo jàpp ne Yàlla si Rox da koo tooñ. Déedéet, au contraire, Yàlla si moo tooñ Rox. Bu dee dëgg rek la ñuy àtte, Rox jotewul ak moom dara, waxu ko, xamantewul ak moom, du ci ndey du ci bàyyi. Mu jekki-jekki rek affiché Rox, naan ko caga nga, di ko wax lu ñaaw, jël ay doomam affiché. Pour lan? Ndeke Rox nee na day dal ci kaw Fatou Ndiaye. Fatou Ndiaye di ko envoyé message. Lii la kaa bi demee. Xoolal, barki Serigne Babacar Sy, Rox defu ko dara. Yàlla si mi moo tooñ Rox, moo ko xëy sampal ko, di ko taf guddeeg bëccëg, di taf ay doomam. Nga ni àtte dëgg, defu ko dara. Non violation à la femme. Très bien gars yi, nii laa ko bëggee. Kii xeexul sarab ndeyam, ragal bu bon la. Wuy ma, tàppet la. Kaw live laa taxaw, plein live, ne ko boo ma joxee sa adresse, ne ko nag bul coupé live bi. Live Mouhamed, dama ne ko toogal ci live Mouhamed, bul coupé, da ngay taal caméra bi, àdduna bi yépp di seetaan, nga jox ma adresse bi, génn ci mbedd mi taxaw, ay nit ñoo ko fay fekk, ubbi maalo oto bi, jàpp ko, takk ko comme di ne takkee liir yi, dugal ko ci maalo oto bi, tëj ko, simmi ko, def ko taatu neen, live direct. Bu ko defoon kay, bu ko defoon ngeen may bàyyi, ngeen xam ne kon Adama moom Europe. Fi ma toog laay toog, téléphoné ñu départ, te ñooñu lil la ni jóge départ foofu taxaw di ko xaar. Waaw, live lay taal rek taxaw ci bunt bi. Wax naa ko benn yoon, du ñaari yoon. Ragal la. Taalal sa caméra, nit ñi di seetaan. Mooy yow, ñii danoo dof, booy yi danoo pare, dañuy toog ci live yi di duur rek, toog ci live yi di duur rek. Waaw, loolu laa amoon ci li ma lay wax. Ñun amuñ sa jot, amuñu sa temps. Faramaareen yi, dama bëgg ngeen déglu ma. Képp kuy faramaareen, préparé wul, xam ne Wally Ballago Seck bisam bii la am, te bis bii Wally da ko woote ak doole. Bis bii Wally da ci bakkan bi la ci teg. Te Adidas Arena, ku ne xam na ne Wally Seck moom rab yi moom décembre lay bañ. Décembre rasta yi day yëngu, kanam gi day yëngu, day énervé. Te li muy énervé yépp ci musique bi la koy sotti yoonam. Day nelaw di way, di xaran di way, di moom bu dee sangu sax day way ak di wax lu ma war a def. Waaw, day nekk di naan café sax di xalaat. Décembre la rab yi di bañ. Décembre Wally Ballago Seck bëgg ko, ay rabam moom la gën a bañ. Day mel ni musique bi moom rek ko moom ci réew mi, ci àdduna bi. Kon préparé leen, préparé leen ak doole, te xam ne France dina wàcc de, gars yi. Gars yi, Paris dina wàcc de, Paris dina wàcc de. Léegi nag dama bëgg ngeen mayel ma ay cœur yu rouge Wally Ballago Seck. Léegi na ñëpp envoyé ay cœur yu rouge. Waaw, cœur yu rouge yi na bëri. Après ma doog a continuer deuxième étape bi. Waaw, très bien, très papa naa si mama naa soo poco. Non, non, man damay tudd ci tur yi laay jaar taj. Waaw, dinaa ñëwaat. Lii moo leen may xaalis, lii moo leen def tey visa yi yomb. Te de am na ñoo xamante ni ay passeport diplomatique lan amoon de. Ay influenceurs yu bari nii amuñu visa de, passeport diplomatique lan amoon. Ñii seen passeport nangu nañ ko, maanaam jeex na, dagg nañ ko. Ñii seen passeport ba tey mi ngi valable. Naa ñëw ci loolu. Man lépp lu ma leen di wax dama koo xam. Moo waral tukki yu bëri yi, dem fee, dem fee, dem fii. Yooyu yëpp ay homme politiciens ñoo ko doon def, ak ñi nga xam ne ñoom ñooy autorités yi, ay homme d'affaires la ñuy placé booy yi, ñu leen di lijjanti loolu ci biir town bi fii. Bu leen neexee nag ngeen weddi ma, mais Adama jàpp leen ne lépp lu muy wax da koo maîtriser, xam ko. Man xam-xam laay waxe ngeen. Boo leen xalaatee li may wax, ngeen xam ne dëgg la. Comme neex nag mën nga jàppee soxor, Adama daa iñaan, buggul nit ki am. Bu la neexee ngeen jàppee ko noonu. Am na ñu naan Adama daa iñaan parce que Adama kii da koo ëpp ay follow, nu tëdd di Fatou. Fatou moo ma ëppee ay follow, ma ëppal ko public nag. Man su ma dee live ñëpp ay seetaan. Man lu sama yoon ci ay follow, man samay dëgg laay wax. Lu sama yoon ci ñi koy topp, majorité bi yëpp ay ñag la. Lu sama yoon ci ñoom, Man ay sénégalais la, ay sénégalais may suivre. Sénégalais la, ay sénégalais ñoo may suivre, ñoo may laay di ma suivre. Sama yoon newul ci dara, man ci dëgg lay dox. Ku ko bëgg a dégg baax na, ku jàppee ne Adama li muy wax dafa soxoree Fatou baax na. Man dama ne visa yi nga xamante si nii moom la ñu jox ñoom Fatou Ndiaye ak ñoom Kiné ak ñoom Bébé Binta ñuy tukki, étudiants yi ñoo ko gën a mérito ndax amal nan njariñ réew mi. Mais ñee ay jigéen nan, siiw nanu, am xam nan ay autorités yu leen placé, ay homme d'affaires yu leen mën a lijjanti jaar ci suuf kase affaire yi tàmp na ñu jàll. Te yéen ci yéen day difficile ndax seen bara àggul foofu. Du dëgg, du yoon. Moo tax bu leen naw boy lii la ñuy amee lii. Bu leen kenn gondi ci oto bu rafet, waaw jël Kiné Ndiaye oto bu bees bi mu jënd, Bébé Binta, déedéet. Bu ngeen xamoon fa mu jóge du ngeen ko bëgg sax am. Bu dee nag ay nitu dignité ngeen ak valeur, du ngeen ko bëgg sax am. Bu ngeen xamoon fi mu jóge du ngeen ko bëgg sax am. Man dama leen di conseil rek, di leen wax ne leen bu leen ñee kenn, genre yi jëruñoo ñee. Daan sa doole, ñaq tedd ci bu set wecc. Beneen bi ci tegu mooy seen yoon bu leen ko yàkkamti, parce que ay xale ngeen, am ngeen la vita toute devant, amul lu ngeen di tiit, amul lu ngeen di ragal. Mais profito bëgg xaalis bu gaaw, bëgg xaalis bu gaaw, profito dimbali say waajur mooy waral liberté totale yi ñu am ñoom. Fu leen neex la ñuy dem fanaan guddi fanaan, kee bu neexee kër Farwa 3 heures du matin, kii kër Farwa 1 heure du matin, am nañ liberté parce que ñoom seen yaay nañ koy indil xaalis rek bu dee ñëw jeex na. Loolu kenn bëgg ko xam, kenn bëggul mel noonu, kenn kenn. Kan moo ci am liberté ci yéen def ni Kiné Ndiaye def wala Fatou, dem sa kër far ba 1 heure du matin wala 3 heures du matin? Kan moo am liberté ci yéen? Kan moo ci am liberté boobu? Jigéen yéen ñi nekk ci live bi nga xam ne da ngay dem sa kër far, takku la, defu la dara, ba 3 heures du matin ngi ñibbi wala 1 heure du matin. Kan moo am liberté boobu ci yéen? Kenn amu ko. Kenn amu ko ci yéen. Kenn amu ko. Parce que xam nga lu tax? Parce que da ngeen a am kilifa. Xam nga lu tax? Seen papa dafa mat papa, wuyu ma, seen yaay mat yaay, am lu mu yaakaar ci yéen. Loolu moo tax mënu leen ko am. Mais seen yaay bu ñàkkoon fayda comme yaayu Fatou Ndiaye ak yaayu Kiné Ndiaye ak ñooñu consort googu ci taxawàllu ngeen di dëgg di dëkk ci boîte yi. Barke Serigne Babacar Sy, ñaan leen yaay yu baax, yaay ju mën a sàmm doom. Gis nga boo amee xaalis comme ñoom Fatou Ndiaye ak yi teel a am xaalis ci ay autorité ak homme d'affaires, day dem ba mujj yàgg sa yaay yow yaay doon kilifaam. Gis ngeen Fatou ni mu réewee ci kër gi, respecté wul Maam Bousso, respecté wul yaayam. Xanaa du ngeen seetaan vidéo yi wala damay fen? Xamu leen nit de, parce que mën naa moo fa ëpp puissance. Day dem ba nga xam ne nii moom yaayam day suufe, moom mu nekk ci kaw. Barki Serigne Babacar Sy, day dem ba mu yàgg yaay ji ci suuf lay nekk, moom mu nekk ci kaw, mooy wax, mooy buum, mooy bumbi. Yaay ji nii lay def, looloo koy waral. Mais sa yaay bu matee kilifa dëgg-dëgg, sa papa mat kilifa, non non, liberté boobu doo ko am. Man dëgg rek laay wax, ku ma mere bu jaaxam, bu ngeen neexee ngeen mere ma ne waxuma dëgg, damaa soxor, ci dëgg rek laay dox. Yilif sa yaay, yilif sa papa, ci lii la commencé. Kii amul yar, dafa réew. Seetaan naa vidéo bi yépp. Maam Bousso li ma koy yab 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 yépp, Fatou Ndiaye respecté wu ko. Billaahi, ni ko neex la koy yuuxoo, def ay manière am, yaay ji noonu. Te yéen gis ngeen lépp, yéen a ngi koy seetaan. Dafa am loo xam ne rafetul, rafetul de. Léegi nag ñun dëgg yooyu ñuy gis moo tax ñu di ko wax, parce que ñun bu ñu gisee dëgg rek dañuy taxaw ñu wax, soxorewul kenn. Waaw, fii Fatou Ndiaye rek nekku fi, yow sa famille bi rek nekku ci. Man xam nga kan laa naw? Maam Jaara bi nekk Thiès te bokkoon seen Petit Gallé, yal na Yàlla guddal fanam, kenn du ko dégg ci dara. Faatel jabaru ngaaka, yal na Yàlla guddal fanam, kenn du ko dégg ci dara. Rawatina Maam Jaara bu Thiès, moo baax te yiw. Barki Serigne Babacar Sy, ba mu sëyee ba tey kenn xamalu ko dara, mi ngi ci yëfi boppam, kenn mësu ko dégg ci ay détails, kenn kenn. Noonu la jigéen di mel.
Mais nekk jigéen waaye dil sa bopp. Yéen da ngeen a war a xam ne ay jigéen de valeur ngeen. Waaw, Yàlla da leen a indi ci Alxuraan, ngeen am saar. Waaw, Suratu Nisaa yéen a ko moom, ngeen am saar. Ñaari yoon ngeen ñëw ci Alxuraan, Mariama ak Yaasin. Yàlla leen njëkk a valoriser, ngeen wàccee seen bopp. Caraxu du sax moo leen ëpp valeur jamono ji ci kër. Du ñëpp nag, mais ñu mel na Fatou Ndiaye kooso googu moo tax may wax. Yàllaa leen aj ci Alxuraan. Fan nga gis Suratu Rijaal? Fan nga ko gis? Déedéet. Fan nga gis su Yàlla daal yéen rek la fi aj, yéen kese, yéen kese jigéen. Yéen a fi am saar, yéen la njëkk a ñëw ci Alxuraan, yéen la njëkk a rey ci lislaam. Ngeen am valeur bu am doole nag, boo xam ne góor amu ko. Ngeen wàccee seen bopp, wàccee seen dignité, xeeblu seen bopp, yablu seen bopp pour alalu àdduna. Liberté lan am, topp boîte yi. Ah, Mame Bousso moom boo ko waxee muy rega ju mel ne golo gu ëmb. Ah, Mame Bousso, Bousso, Mame Bousso, Bousso. Te nag moom bu dee def nii day foog ne dafa rafet, mi ngi mel ne kaña gu ëmb. Barki Serigne Babacar Sy, muus mu wasin sax ko dàq. Bu génnee ñaari bin binam yooyu mel ne jaaykatu diwlin, moom tamit kenn rawu ko. Ah, du Sénégalais ba pare bëgg ay kii rek. Ah, ni mu bëggee live moom tamit. Yéen a may dégg gaay, ku leen gis da nga leen di jeppi, da nga leen di xeeb. Ah, defe nga ne jigéen ju am valeur sénégalais yi am dignité, ah, dina nekk ci live bu Bass Thioung bi di juutu naan taj taj taj. Maam Bousso ak ndiggam lu ceng li mel na lu nu yeew ay findi feer mu taf fanaan Bousso, Mame Bousso, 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 Mame Bousso, Bousso. Te nag pour moom, déglu leen moom, xoolal gars yi, pour moom nag xoolal mi ngi toj, mi ngi toj concert bi, fekk mi ngi mel ne golo gu wasin. Barke Serigne Babacar Sy, pour moom dafa rafet. Bousso li ma neex ci moom dafa am courage ci boppam quoi. Pour moom maanaam moo dàq sax Fatou Ndiaye, te mi ngi mel ne xoolal, xoolal bëy wu indisposé. Bousso, Bousso, Bousso. Jibril la waaye di rek benn affaire dinaa leen ko wax. Gis nga gars yi, il faut ñu am fulla suñu bopp, am fayda tuuti. Léegi nag gis naa gars yi di classe Jibril naan Jibril kenn na doon kilifa, mais Jibril kilifa la. Jibril mooy joxe dépasse kër Fatou Ndiaye di. Pour yéen baxal moomu ñu doon lekk, ku joxe dépasse bi Jibril la. Jibril la. Jibril dafa am fulla, sama waay la de. Dañuy waxtaan wët, dañuy waxtaan ci TikTok bi, mu may bind di ma encouragé ak yépp, mais wérul. Vandam wérul de, verre yi lay takk rek toog ñu koy utiliser. Léegi kilifa la, kilifa la de. Léegi gis naa keroog yaay Fatou Ndiaye ne Fatou nii rek fa xool Fatou jig ni ko yaay nii rek, Jibril na ko nii Fatou nii, gars yi naan waaw Jibril kañ la kilifa la de. Kuy joxe dépasse rek kilifa nga, kilifa la. Léegi kër Fatou Ndiaye day joxoñ di dóore. Vandam kay léegi dafa aj gàndam, moo raw sax Bruce Lee, muy kilifa. Bu nee nii mel ne muus muy waaj a ponse. Fatou Ndiaye moom bu sooyee Fatou Ndiaye du su morom de, xëccaat verre yi nag defaraat ko cay intellectuel. Vandam léegi moo raw Bruce Lee laa wax. Non, kilifa gu mag la kër Fatou Ndiaye, parce que dépasse lay joxe, kenn du ko yeb. Kuy joxe dépasse bu mu la yeb Jibril, ful la nga am. Yow leen joxe dépasse ñu lay yeb. Jibril nag Dakar la dëkk de, waaye ñàkk fayda gi mu ñàkk fayda, jóge Pikine ba Touba di yolos yolosi naan mooy Vandam ak veeram yi. Yow intellectuel nga, ni ko rog su waxee ay kayit lan doo xamee. Jibril, sa papa dalaa yaakaar ñu may la bourse nga jàngi France, te ku nekk France étudiant yi xam na ne France ak étudiant day metti. Ab puxus bu ndaw ngay yore muy sagaru néeg, Buñ la fayee li lay jox ci bourse bi, da ngay daaba daaba pour mën cee dolli fay ci lu waalaas, lekk ci say lekk dem. Léegi nag loo yor ci weccet rek sol ko ñoom Fatou Ndiaye, dépassé ko, toog nag ferankulaay nag doon kilifa. Fi mu toll nii yaa ngi nii ci ket bi nga mujje. Boo defee vidéo ba naan: "Oui, salaamaaleykum les gars, oui, aujourd'hui on a récolté 2 millions 500, mais les 500 000, on a acheté les 2 tonnes de riz pour faire Podor, Bambali et Ngor, et puis ça reste seulement 2 millions, le numéro est là, mais les 2 millions, quand on les met, après le reste, on va distribuer, ñu jàng Alxuraan, j'ai partagé des clés." Ma xool Jibril, sama yaram jeex. Ma ne ko yaa ñàkk fayda. Étudiant nga jóge ci ay kayit bourse, kenn amu ko ci ñii, nga mujjee ci yelwaan ay ceeb di ko joxewaat ci 2 tonnes yi nga mujjee. Man sax d'accord naa benn affaire, Jibril. Xanaa xamoo Jibril, yow cas social rek, kër Fatou Ndiaye cas social la, waroo koo génn. Maanaam li ngay jënd ci tonnes yi yépp di ko joxe ci àll bi, Podor ak Kébémer ak Ngoox ak Ngaay ak yépp baax na. Kër Fatou Ndiaye ko gën a mérito, foofu rek cas social la, waroo ko woon a génn. Ba pare man Jibril, yow amoo, dangay yelwaan 200 francs, ko am dugal, ko am 500 dugal, ko am 1000 francs dugal. Yow yelwaanu jàmmoor ngay dajale di ci def cas social, ba pare di ci xër naan da ngay jënd ay saako ceeb, daa seer, mais defal sax au moins ay kilo di ko séddale, ñëpp mën a am saako ceeb. Liggéeyoo ko, saako ceeb xam nga lu muy jar? Ah, yow da ngay yelwaan di jënd lu diis. Déedéet, da ngay wàññi kilo yi, def ko par kilo mu sakkan. Loolu day gaaw a jeex. Kuy dugalaat, ku dugal 200 doo dugalaat de, ndax da ngay xam ne kii cas social la. Yow mii sa bopp nit da cee mën a dëkk. Saako ceeb del jënd ay siwo wala ngay def yu ndaw. 27 000 lay jar saako ceeb, 27 000. Laay yaa xër bu doon sa doole moom ma encouragé la, mais moom moo ko nag. Ay nit ngay topp naa leen so ay on a créé un social. Boo déggee créé un social, da ngay yaakaar ne moom milliardaire la wala dafa jàng ba waa France ci bourse bi reconnaître ko, di ko fay kase bu mat maanaam 20 000 euros par weer. Mais dara, yalwaanu nit ñi nekk la yaakaar. On a créé une association nouveau pour partager avec les gens du riz, ku ñu gis nga manqué, xam nga tuuti lekk, affaire yooyu, jënd ay bagage ku ñuy dimbali nii. Bu demee suba ñëwaat daan ne: "Oui, on a récolté 2 millions 200." Non, man Jibril, Jibril nag xale la de, xelu xale la yor, barki Serigne Babacar Sy, moo tax bëgguma di wax ci moom lu bari. Nekkal nit nga góorgóorlu, sa papa da laa yaakaar, sa yaay yaakaar la. Bon, laay fu tey moom xam naa xaw naa gudd sax. Waaw, xaw naa gudd ndax dama doon détaillé ay affaire rek, di waxtaan ak dëkk bi ak maanaam comportement jigéen ñi lañu war a mën a nekkee. Comprendre nga? Waaw, wax ak gars yi tuuti, du dëgg. Waaw, xam nga tey moom, waaw. Léegi nag,